Combat bu doy waar, combat bu yéeme diggante Siteu ak Balla Gaye 2. Fadam 2 moo leen jël di leen laaj ay questions yu doy waar, waaye déggal Balla Gaye 2 li mu wax Siteu, déggal Siteu li mu tontu Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nee na ko bàyyil ëf bi, Siteu ne ko yow yaa baara bàyyi mar bi. Ah, bi combat, déglu leen coow li, waxtaan bi neexoon na, tàngoon na. Fadam 2 mi seytaane dëgg.
Tapet mooy wax lii.
Tapet.
Tapet mooy taxaw naan kii taxaw ci àll ba nga naan ñuus dàll góor du def loolu.
Dama lay ñuus ba pare daan la yow. Yow dama lay ñuus daan. Slogan boobu yow yaa ko moom. Nga taxaw fii amuloo lenn wax, nga war a wax wax bu wax ñu déglu la, mais waxuloo loolu, nga nekk fii naan ay booy bi.
ñuus sama yow, man dama lay Man dama lay nopp. Déglu ma, dama lay nopp. Dama lay
Man dama noppante ak yow, dama lay ñuus ba pare daan la.
Déglu ma, dama lay boole, dama lay nopp.
Bopp nga. Yow nee naa la yow yaa ngi soog a daj xale bu gën a réew ci àdduna ngay dajal.
Waaw, yow réewoo, damay tuur, waaye yow kay moo naan réew.
Yow moo tax ma yow dama lay kàll. Yow dama lay kàll. Yow naa la wax loo ba jumloo la.
Wuy ma.
Barke Alxuraani karim. Yow Balla, yow man maa la gën a pare ci la.
Bàyyi, bàyyi ngelaw gi.
Ngelaw la.
Sa bopp bi normalul.
Ban ngelaw? Ban ngelaw?
Ni danga bàyyi ëpp bi.
Ma ëpp ban?
Man kuy ëpp duma daan.
Non, non, da ngay wax ban la laay ëpp.
Xam nga li ngay ëpp.
Lan laay ëpp?
Xam nga looy ëpp.
Waaw, mais te nga maa bañ a wax ma wax loolu musiba. Yow kon yow xanaa yow man su fekkee damay ëpp xanaa
yow yërëm sa dernier TikTok bi nga mujjee TikTok. Ñu ngi lay sàkketal rek leen.
Kon yaa ngi may topp. Kon yaa ngi may topp. Yow nee naa la kon yow mi nga xamante ne ay appartement yi xale yi ndaw di leen suuf loolu yow. Waaw, mais te nga réglé yow, man maa la gën a xamadi fop, man loo ma wax benn ma wax la ko daj. Balla, nee naa la yow ki gën a
Jox ko Siteu bu andi. Maa ko dama koy daal jox ko Siteu bu andi, Siteu bu andi daan ko. Barke Sëriñ Bamba. Billaahi.
Ada Fass, nga ne da ngay daan Liss Ndiago jox ko Siteu.
Barke Sëriñ Bamba. Billaahi wallaahi tallaahi. Dina xam ne man ak moom bokkuñu. Man bu may ngemb, man démb laa ngemb, tey soog a ñëw. Man sama fi ma dugg nii, bu may waaj dugg foofu tey, kon foofu mooy sama gétt. Te amaana damay tas gétt googu noonu ca kaw, ponkal yi laay tas.
Sama dernier kàddu ci yow balaa maa dugal keneen.
Sama dernier kàddu mooy roi des arènes, incha Allah rabi laay dooni bopp. Voilà. Lu saf loolu laay dem jëli.
Kon tey jii mënoo nekk roi des arènes te bëriwoo ak Balla Gaye wala Siteu. Tey jii bu ñu tegoon Siteu teg Balla Gaye, kan nga ci gën a bëgg?
Waaw, loolu nag tey ji entre parenthèse la foofu, entre parenthèse la foofu noonu, duma fa jaar, soxloo ma yoon boobu.
Ada Fass, dafa mel ni am na luy nelaw ci loo yow loo xam ne ni Siteu rek koy yee.
Faram, yàlla yàlla defal jàmm di nuyu ñëpp. Tey ji
Ada Fass, dafa mel ni am na luy nelaw ci yow loo xam ne Siteu rek koy yee.
Non, loolu nag tey ji amaana duñu wax si doomu aadama, ndaxte tey ñun ay Baay Faal lañ, te duñu wax si ginnaaw doomu aadama quoi.
Jërëjëf.
Ñun
Ada Fass. Ni Ada Fass, sa soxna sénégalais yi dañ koo naw ngir nangoo liggéeyam.
Lu leer.
Mu nekk jigéen ju jàmbaar, di daan dooleem, di def liggéeyam, ñëpp dañ koo naw. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal xéwal yu bari ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Jërëjëf.
Maa ngi jaajëfal ñëpp. Waaw, di jaajëfal ñëpp tamit quoi, da may may loolu.
Ñëwal, yaa ko moom.
Waaw, di jaajëfal Ndakaaru bi yëpp. Di ne Ndakaaru ron jàmbaar yëpp maa ngi leen di jaajëfal. Waaw, di ne dig bi incha Allah bi maa leen ko dig te dama koy indi roi des arènes la te dama koy doon incha Allah rabbi. Àttan suñu borom. Waaw, di
Jërëjëf, jërëjëf Ndakaaru, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Koo koy Ada Ndakaaru, nekk le grand champion, nekk ndaanaan. Xaadim Gadiaga, ibbil ma caméra bi jàkkaarloog man.
Mais Fadam tout.
Xaadim Gadiaga, damaa dégg li may dégg ndax dëgg la.
Mais Fadam tout, tey nag wax dëgg Yàlla war nga wàccee tension bi tey, li nga yëngal ci dëkk bi lii dafa ëpp, ëpp na.
Non, dama lay wax, damay waaj a dem Màkka, balaa ma dem Màkka yëngal malfaiteur yëpp.
Mais nag ñoom ñaar seen waxtaan tey na ko Sénégalais yi jàppee ni dañuy jaay làmb ci.
Siteu ak Balla Gaye numéro 2 ñoo la gën a xam ne xoolal Siteu bi, communication bi yëpp ci sponsor bi la nekk, ndax sponsor bi day liggéey moom.
Man Siteu dégg naa ko.
Waaw kay, nee na na wuli bi sama ginnaaw.
Na wuli man ba pare yokk ci ma naan.
Man naan gii. Nee na Balla Gaye numéro 2 buñ ci tegee saako du naan benn.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp dama bëgg Sénégalais yi xam ni pour ñu Baisser la tension, parce que tey jii ñi nga xam ne dañu bëggul làmb, dañ koy interpréter, dañ leen bëgg a xam ne buñ demee ci catch, ñaari adversaires yi parfois dañ leen di fay sax ñu dóorante. Keroog bis boo demee ci tamit ci UFC Fada UFC, da ngay gis Reug Reug, adversaire am da ko xoj, jël baaraam bi teg ko ci fii la ko teg, dañuy dóorante ba damm ay taabal, parce que loolu dafa bokk ci image sport de combat. Sport de combat dafa am avant combat, am jour du combat, am après combat, te loolu yëpp dafa laaj communication, parce que combat bi da doon nelaw. Te tey bi ma gisee Aziz Ndiaye dugg laa xam ne tey jii objectif bi mooy yee combat bi nga xam ne tey jii ce sera le combat du siècle. Te fi Siteu di waxee, lamb ji buñ ko jaayeen billet 10 000, du tee stade dina fees, parce que il fait partie des lutteurs, les deux lutteurs les plus populaires du Sénégal. Ñu boole ci tamit combat boo xam ne combat njarndeem la, combat bi ci gën a métti ci histoire u làmb ci saison bi mooy Liss Ndiago Ada Fass, parce que Ada Fass, il est technique, il est technique en lutte et en frappe.
Ma joxaat la beneen information. Ada Fass, Liss Ndiago ñooy bëri le 19, le 20 Balla Gaye numéro 2 Siteu bëri, muy 19 20.
Kon bagage yi kenn du ko dindi, dañuy bàyyi ci stade bi rek xëy ñëwaat.
Déggoo li ma la wax, dañuy cons combat bi, dund spectacle bu mag. Bu ñu paree ñu dem tëddi, bu ñu yeewoo une heure ñëwaat stade, dund le 19 ak le 20.
Est-ce que xam nga duñ tëdd, parce que guddi gi dañ koy fanaanee commentaire ba bësët.
Mais Khadim Gadiaga, li ma la bëgg a laaj en tant que mbër. Balla Gaye numéro 2, communication ak surtout communication ci côté mbër ak mbër. Noo ko jàngatee en tant que ancien mbër?
Maa lay wax, combat bu méttee méttee métti métti la ñuy bëre. Xam nga Ada Fass léegi dem ne dañuy bëre, mais ñoom ñaar dinañ xeex, njarndéem la ñuy xeex.
Laa ilaha yàlla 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 ko yàlla.
Xam nga Dinaa la wax, parce que Balla Gaye day xeex moom ci benn cercle lay bëree. Balla Gaye buy bëree di xeex, ci benn cercle lay bëree. Te dafa fas yéene, Balla Gaye dafa bëgg a corriger Siteu. Siteu tamit combat bi daf ci bëgg a am lu mu wane. Siteu kuma boo xoolee tey ci communication bi mu commencé, mooy wane ni nan lay entraîner, nan lay préparer combat bi. Siteu am na lu mu téye, lu mu denc, loo xam ne bëgg na ko wan Sénégalais. Te naa maa ngi wax benn affaire Balla Gaye, maa leen di avertir, wax naa ko Aziz. Nee naa ko combat bi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ndax lan?
Siteu néewul doole. Néewul doole te am na ginnaaw. Néewul doole te am na ginnaaw. Balla Gaye, il lutte en cercle, ci benn cercle lay bëre moom bu lay chaque fois day ah Balla Gaye du bëre, bu du bëre du la attaqué nii, parce que cercle boobu chaque fois boo gisee mu naan ba Bombardier naa ko ñëwal, ñëwal fii, Bombardier bañ a dugg ci cercle boobu, looloo ko ci génne. Képp koo xam ne fekk nga Balla Gaye ci cercle boobu, mën nga am lu la metti. Moo tax nag nee naa làmb fin saison bi, ce sera mooy fin saison bi gën a metti, mooy bi gën a mag, mooy bi gën a rëy ci fin saison yi am ci sa. Mais nag dama la ci waxaat leneen. Combat boobu demi final final lay doon. Mooy diggante Eumeu Sène ak Franc ak
Dañoo jot information yoo xam ne nii léegi, Khadim Gadiaga yaa ko wax. Mooy Eumeu Sène, Franc, jàmbaar mu ngi ci dernier virage bi. Jàmbaar mu ngi ci dernier virage u Eumeu Sène ak Franc. Fii may wax ak yow nii, Franc jubóo na ak jàmbaar. Eumeu Sène moo nekkoon ci dernier virage bi, te daanaka àgg nañ ci dernier virage bi.
Mais nag maa lay wax ñaari affaire.
Ñëwal.
Nee naa la làmb fi ñu toll nii, xale yi promoteurs yi nañ leen félicité. Na leen état gën a teg loxo. Parce que tey jii boo xoolee combat Franc Eumeu Sène, combat boo xam ne ci en communication ak li ñu leen fay day atteindre 250 millions. Boo xoolee Siteu ak Balla Gaye, ci liñ leen fay ak ci nga xam ne ci valeur communicationnelle bi nga xam ne moom lañu valeur marketing liy jaay làmb ji day yegg plus de 250 millions wala 300 millions. Donc nag dañuy féliciter aussi encore une fois Mansour Ba, parce que combat boobu du combat, parce que Pikine nag bii mooy seen sànni tàcc.
Ah.
Moom laa la wax, nee naa la reer tëdd la ak tëdd reer rek. Eumeu Sène mënu ci mucc.
Eumeu Sène mënta mucc ci Franc.
Reer tëdd wala tëdd reer rek.
Khadim Gadiaga, fi ngeen jaaroon nag, fa Modou Lo jaaroon biir Pikine, fa la Franc mii di jaar ci biir Pikine.
Keroog da nga toog ñuy signature ak Ama Baldé, ma ne la Franc, il est préparé pour devenir le futur roi des arènes, te bëreegul ak Ama Baldé.
La ilaha illallah Muhammad.
Yaa ngi ci néegu Pikine. Nee naa la Siteu, Balla Gaye, ku daan jarul nga jarul sept midi à 14 heures, super Franc yi ngay dajal.